Maïmouna Ndour Faye moom nee na yëg na ci information ni Yacine Fall dafa ordonné arrestation moom ak Babacar Fall ci fan yi di ñëw.
Maïmouna Ndour xool, dañ ko war a woon a bàyyi ba koy convoqué waat ak a jàpp ka ñàkk a bàyyi. Maïmouna Ndour bu doon dëkk bu loi, dëkk droit dëgg dëgg lañ fi nekk, dootul wax. Télé bi du exiger, du dootul wax. Kan mooy Maïmouna? Maïmouna ak suñu mexes mais laxaw si ginnaaw Diomaye ñoo yem kiif kiif si say neuf boo ci juuta mu jox la ba ca des. Ñun ñu jàpp ko, ñu ñàkk koo jàpp, lijjanti wuñ ko. L'essentiel daal ñun ñooy góolu Ousmane Sonko, ñooy arbitam. Koo génn waxal loo ko war a wax, ñun ñu ngi sa kaw. Buñ ko jàppee moom la, buñ ko bàyyee moom, lijjanti wuñ ko sax. Ci ay dóor ak calcul politique ci lañ nekk ni. Moom politique sa nekkatul journaliste, moom politicien la, xaritu Diomaye la, kenn du ko tëj, xamante nañ na dem.
Xaritu Diomaye kenn du ko tëj. Et puis démb sax Waly Diouf Bodiang wax na ko, nee na li ko jaaxal mooy Maïmouna bi muy wax xam dafa ànd ak benn assurance, mu mel ne dafa am soit lu mu wóor, lu mu ci lu mu wéeru, wala dafa am ku nekk si ginnaawam.
Non, ku wóor moo ne ci ginnaawam, ku dëgër këj. Waaw, njiitu réew di ay caaxaan nag, ku mu nekk sa ginnaaw da ngay dëgër. Kan mooy Maïmouna? Xaritu Diomaye lañ wax. Waaw, fu dëgër la taxaw, kenn du ko jàpp, na dem wuyu ji. Yéen lay fontoore, yéen journaliste, yéen ñi ko dékk micro, yéen lay fonto. Ñun xamante nañ suñu biir, moom xam na ne kenn du ko def dara. Daa am ci së bu ñu nekk rek di natt, waaye ñun duñ ci débat, parce que boo gisee ñun booy sax kenn partagé wu ko, waxuñ sax ci ay waxam, parce que ñun buñ la xasee ba croix ba pare, croix nañ la, dañuy jàll ci keneen. Kon moo xam.
Kon nga jàpp naa diversion la daal, maanaam dafa bëgg xëy na ñu wax si moom, wala dafa bëgg gars yi nekkaat di coow si moom quoi, loolu la bëgg.
Kenn du wax ci moom bu soobee Yàlla. Ñoom daal nañ doxal seen doxal, ñun ñu doxal suñu doxal. Bi nga ko convoqué, bu bëggee wuy ji wuy ji, bëggut a wuy na def ni ñeneen ñeneen def, daw dem. Waaw, ma Babacar, non, Babacar Fall moom naa noppi sax garaaw.
Mais ñooñu, mais c'est que démocratie lañ nekk, ku ci nekk am nga droit, su nekk sañ ngaa bañ a ànd ak Sonko gis-gis nag jaara.
Démocratie, Babacar Fall doxul démocratie de. Babacar Fall kàngam bu ne ci àddina bi teg na la ay wax ci sa kaw, kàngam bu ne daaneel na la. Alioune Badara Ndao, Ousmane Sonko, ñun force spéciale yi, suñu way dawlu yi dee, ñooñu bàyyiwuñu kenn. Damay ne six ay neuf dëkk bi laa la wax, bu doon dëkk droit la, TFM dañuy seggaat, dañ leen di seggaat, wala kon dañ leen di rayee ci Sénégal, dootul amati. Parce que du télé boo xam ne télé bu baax la, télé boo xam ne télé buy daaneem réew la. Du ñu wax jàmm, du ñu wax salaam, di chargé nit ñi mel ni ñoom rek ñoom moom réew mi. Waaye nañ xam ne réew mi dañ koo bokk ak ñun tiktokers yi ci réew mi.
D'accord. Ah mais Diarra nag, comme ne TFM nag, wax dëgg ne am na lu mu liggéey ci réew mi nag, wax dëggu Yàlla am na ñu bëri ci ay kàngam, parce que bu ñu la xamee TFM tax.
TFM.
Loolu lañ jaar ak yooyu. Ah waaw.
Pastef ah déedéet déedéet.
Du ñëw.
Ñun déedéet, ñun kay benn plateau feeñaluñu. Ñun internet yi moo ñu feeñal. Macky Sall moo ñu ne woon ne du ngeen yow seen télé di kacc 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 boobu moo ko fi jëlee yóbbu ko Maroc. Ñun moom bu dee ñun rek la, ñun moom sant Yàlla. Ñun ak suñu leader mën nañ suñu boor, mën nañ suñu bopp, ñoo feeñal suñu bopp ak suñuy pexe, suñu moyen bopp, suñu téléphone bopp. Amul benn média bu ñu feeñal. Média yi ñenn ñi dañoo ñëw jàpp suñu combat, waaye ñenn ñi luñ doon suuxal ak luñ doon rey lañ doon wër. Bu dëkk bi ñu tàkk, ñu teg ay théâtre, teg ay musique, bu ñuy suuli nit ñi ñu ñuy kokkali. Kon ñooñu xam ne kon tekkuñ da ci dëkk bi. Ah kon jeex na.
Jaara, soxna Jaara, mais Jaara, bu ñu eggale waxtaan bi, gis nañ tamit affaire Mame Mbaye Niang, Maître El Hadji Diouf, avocat Mame Mbaye Niang it, ñoom nee nañ daal Sonko na noppali ak i avocat am, ab épuisé nañ voie de recours yëpp, ay attewaat procès Mame Mbaye Niang, Sonko du fi amati.
Waaw, ñoom seen bëgg-bëgg lañ wax rek. Ñoom bu ñu waxee seen bëgg-bëgg, waa kër Sonko tam wax seen bëgg-bëgg. Justice bi fekkee mu ngi doxal dëgg, moom mooy tracé. Waaye ñun dañoo bëgg dossier boobu mu leer, te dina leer, parce que dossier boobu ñun liñ ci perte, liñ ci ñàkk, ñàkkuñu ko ci benn dossier ci àddina. Dossier boobu centaine de morts la jur ci dëkk bi, centaine de exil, ñenn ñi ñu dugal leen ci biir géej gi ba tey gisatuñ leen. Kon dossier boobu ñun dañoo am intérêt mu leer, te bu leerul fii day leer fa ca des, te bu leerul bii dinañ def tous les campagnes, bu dul campagne yu dinañ ko def ba ñu dégager leen fi, ko mën a leeral leeral ko, te day leer de, parce que dañ cee ñàkk ay jeunes, ay jeunes lañ ci ñàkk, jeunes yoo xam ne nii woo nañoo nekk ay ministre, ñii nekk ay président ëllëg, ñii nekk ay député ëllëg, ñii nekk ay papa yi ëllëg. Ñoom la ñu faat ci dossier Mame Mbaye Niang, te ku ne xam ne dossier Mame Mbaye Niang am na Prodac, am na mbër yu bëri lekk nañ ci. Maïmouna Ndour xam na ne Prodac am na, ñoom ñooñu lobby bokk seen lobby bi xam nañ ne Prodac am na. Nañ atte dossier bii.
Te dossier bi dañ koy atte de, dañ koy atte. Jaral nañu ñun militant Pastef yi ñu def recours, ñu atte ko, wala bind pétition. Képp koo xam ne gaañu nga ci, deele nga ci, am nga ci jafe-jafe, tal lañ sa kër wala am nga ci benn problème, ñu def pétition, déposé ko, ñu atte dossier bi, lu ñu yoon may ñu jël. Man loolu laa gëm man.
Ndax ñi si deele ak ñi si lorole dafa bari, ndax procès boobu jour bañ koy renvoyé amoon na mort, ba ñu daanee Sonko ni dootul bokk élection yi tam amoon na ay mort.
Ma ne dossier boobu lim ñu coûté ci àddina, ñun mënuñu ko wax ñun militant Pastef. Man dossier boobu li ma ci souffrir, sonn ko ci, perte ci samay xarit yoo xam ñoo doon ànd ci terrain di xeex guddeeg bëccëg, ñooñu ci laa leen ñàkk ci dossier Mame Mbaye Niang, dossier caaxaan. Dossier boobu bañ ko nee tap la moor yi commencé ba nii ñu ko tëjee, ba nii ñu egsi au pouvoir. Mais pourquoi pas duñ ko jeexal? Dossier bi dañ ko woo teg ci table bi, penc ko mu leer nañ, ñu xam fa la dëgg bi féete. Fii la ñuy xamee nag justice bi baax na wala baaxul, tekk na dara wala tekkiwul dara ci dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko bi. Dafa war a leer de. Ñun dossier bi dong moo ñu intéressé ci àddina pour mu leer, vraiment, pour du vrai, te dafa war a leer nag.
Ñu daaneel ko wàllu politique, ñu bëri bëri ñu ngi jóg di coow, ku nekk bëgg ni man la, man la, man la, man la, ma ngay doog, ma ngay commencé ci bu ñu demee Pikine am na ko fay wax man la, man la, su yeneen gox itam am na ñu fay wax man la, man la. Lan ngay dénk yenn leaders yi xëccoo maire yi?
Yenn leaders yi ñi nga xam ne ñoo am ndamal poste, nañ dem guuxi ataaya te dem toog. Yow mënoo woote jub jubal jubanti, nekk ci réew mi xeex bañ jox la ndombal tànk, nga war a def ay acte, war a wone sa liggéey ngir ëllëg sa image buñ koy jaay mu bokk ci image yu rafet yi ñuy jaay. Yow prouvé goo dara, nga bëgg a xëccuwaat leneen. Bu dee ki ne Pikine la, mënuñ ñu laa jox nga nekk député. Barki Demba Ndiaye biñ la koy jox, circonstance biñ la ko joxee ku ne xam na, parce que jeunes yu bëri dañoo sampoon bëgg a nekk député, mu xëccoo, ñu wañ loxo ñëpp daal di koy jox. Nañ dem loi yee nekk ensemble, am na loi yu bëri yoo xam dañ ko war a tëggaat. Nañ wax ne dëgg, ñu ngi nii, buñ soxlaa carte d'identité da ngay daw a daw a daw a daw a daw bay bëgg a dee, këyit bu nekk ñu wut loola ko. Mën nañoo def di yeneen réew yi def loi boo xam ne carte d'identité tel sorte que dañuy jàppale ba fi nga toog ngay toog nga am say këyit, say document mu complet, foo bëgg a voté nga dem voté ji fa. Ñoom am nañ lu leen doy, ñu génn ci dëkk dëkkaan yi, xool mbay mi, xool gerte gi, xool dugub beeg yooyu yooyu. Boobu lañ leen gën a gisee ñuy xëccoo ay mairie, parce que mairie Pikine bee ka fa nekk, Yàlla sedd na ne xaw ma ko, mosuma koo fréquenté, waaye dafa liggéey liggéey bu mucc ayib, nekk koo xam ne xëccoowul émission, xëccoowul plateau, xëccoowul pouvoir. Bokk bañ nga fa tegee ba tey mu nga boole pat ak organiser ak liggéey. Te ndaw ñi nekk Pikine xam nañ ñun mu ngi liggéey woo liggéeyul. Mook Djamil Sané ñoo yem, boole wuñ daraa ci wax. Bu dee bu fële la kii xëccoo, nu mu tuddati sax, déedéet, Cambérène, man damaa samp sama candidat.
Ngay lan?
Damaa samp ba dëgër.
Cambérène am na ko koy xëccoo.
Waxuma koy Cambérène de, Yoof. Yoof laay xëccoo, dama samp sama candidature. Na jigéen ñi takku ba dëgër. Xoolal, nañ xëccoo ni may xëccoowee, nañ dem xëccoo ji. Réew mii ku nekk ma nga fee tekki, ku nekk am nga ambition boo xam da nga koo war a mën a doxal, waaye nag bëgg a jël fépp, bëgg a jël féppet mënul nekk. Waa Kaolack, ma di leen wax, muy jeune, muy góor, muy jigéen, takku leen ba dëgër. Ci mois yi passé la ñu xam ko dëkk Kaolack ak ko dëkkul Kaolack. Mënuñu laa jox ndombol tànk nga yor salaire boo xam ne nii daanaka njiitum réew bi da ngay xaw a tollool wala yeneen ministères yu gën a kawe yi, nga bëgg a xëccoo mairie ba. Bu ñu kenn fatt, bu ñu kenn sonal. Mairie ba ña fa nekk nañ doxal. Bu ñu waree saan na nday ndaw ñu takk ba dëgg, ndaw ñu tourné nekk ci ginnaaw ndaw ñi. Yeneen ni tête yu bees la ñu soxla, image yu bees, jëf ju bees, wax yu bees lañ soxla. Ñoom nañ dem toog, seen salaire yi ñu yem si, seen ministres yi ñu leen jox, ñu fexe mu réussir, tegal ñu résultat ci table bi, parce que xeex bi ñu doon xeex daa metti woon nag lool nag ci ñun suñu côté. Kon kenn du fi jël fépp jël feppet.
Ah mais ñoom defuñu cumul de fonction rek. Kuñ ci fal da ngay démissionné, bu dee Babacar day démissionné, bu dee Fadilou Keita day démissionné, bu dee ki mu mën doon da ngay démissionné.
Démissionné boobu moo mën a ñàkk ak ñàkk démissionné. Buñ ñu sonal, ndaw ñaa ngi fi jàng ba ne ar yor am xam-xam, jigéen ñaa ngi fi, góor ñaa ngi fi. Nañu puus may ndaw ñi ñu avancé. Ñun loolu lañ gëm. Ñoom nañu puus na le may ndaw ñi ñu avancé. Ministre bi nga ko jox wala li nga ko jox moom na ko fexe xoolal mu réussir si, mu may yeneen tête, may boy yi sens. Politicien bii ñun moom lañ bëgg mu jeex. Te ay leader Pastef dama cee gis ñoo xam ne nguur doo nga leen ñor, pouvoir doo nga leen ñor, dara ñor leen, raxas seeni image, wut say influenceur ñuy xuggandiku ni jaanu ñàngoo di la taggal te defoo fi tous.
Nañ ñu may jàmm. Politicien bii lañ doon xeex ci Macky Sall. Man nag ginaaru kenn nenu ma, kenn moomu ma. Maa ngi sama magasin toog di xaar Yàlla, dew ma ci bureau kenn. Waaye nag réew mii dañ koo bokk ak ñoom. Te bi wax jotee damaa génn wax, bi raag jotee damaa teg jeexal tak gën leen a doon sax góor Yàlla. Ñoom ay góor lañ woon de, mais am na ay guddi yoo xam ne man maa nekkoon góor Yàlla bi jiitu ñu nekk sama ginnaaw. Kon am naa ci droit ci dëkk bi, am naa droit wax si. Liñ leen fal lañ fexe mu réussir. Ñoom ñu may boy yi ñu avancé, na boy yi ñëw, na boy yi bàyyi internet bi, bàyyi ambition yeneen yu amul bopp amul genn, teg jakarta yeeg yii ñu nekk nii nañ ko teg, am ambition seen réew, foncé, fexee nekk député, fexee nekk ministre, fexee nekk conseil, fexee nekk maire. Maire lan la? Maire yomb na. Yow jubal, sa image na rafet, nga xam li sa population bëgg, fu inondation am, fu jafe-jafe am, fu amul marché, fu amul garage, loolu de la. Liggéeyal gox bi, gëm sa bopp, bu laal suufu kenn, déglu ñëpp, loolu dong la. Ambition na ndaw ñi am ambition, nañ am ambition. Man nag maa ngi woo ñëpp, surtout maa nag sama góor Yàlla yi, nañ nekk sama ginnaaw, dooleel ma. Samp naa ba dëgër pour récupérer maire Yoff bi, parce que nag Ouest Foire dafa war a am marché, te dañ leen koo digoon, war a am pavage, war a am garage, désordre total, bu taawee mu am ndox. Marché bañ leen diggoon ba tey joxuñu leen ko. Mécanicien yaa ngi tong tongaan, sonn bay bëgg a dee, te loolu war naa leen see war a mën a jàppale.
Mais ko fa nekk Sonko ko fay fal de inshallah.
Waaw, kooku bañ ko falee daa jaay mafia bi dem. Léegi nag moom bu matalee ak jàmm ak salaam, ñu dañuy ñëw samp, mu abal nag jigéen ñi nag ñu ñëw samp nag. Waaw, lii laa wax.
Jaara, kontaan lañ Jaara.
Merci beaucoup.
Doo tàggatoo, jeex na.
Waaw, may jaajëfal ñëpp, di ñaan réew mi jàmm ak salaam, di gën a jaajëfal suñu leader, suñu sëriñ, suñu champion bi, jàmbaar ji, doomu Casamance bi. Ah, kenn du doomu Yàqadi Ngom bi, barke borom Tuubaa, ci moom lañ jébalu. Buñ ko xoolee gis ci moom Yàlla, gis ci moom yonent bi. Buñ ko xoolee suñu xol di naat, suñu xol di féex, te loolu la ñuy doyee sëriñ.